Ubbite campagne électorale coalition Madické 2019, jàmm ak xéewal, mouvement Réccu dàbbali na wane ci boppam.
Lii nag mosali la rek. Lii ma àndal man 100 kaar la, te Yàlla xam na ne oto yi dañoo tardé.
Serigne Moustapha Diouf Lambaye, personne morale mouvement bi, saa su nekk événement yu mag yi de dina si ràññeeku, rawatina bi mu ñëwee si coalition bi, ndax nag du bàyyi dara, tàmbalee ko si ay oto yu ndaw, ay car ba si bus. Moom si boppam kilifa gi mu doon moo koy jiital, ànd ak nag ay militants yu bokk si mouvement Réccu, jubal yi fi nga xamante ni mooy boulevard Ndoyeen, fii meeting bi doon amal. Sëriñ bi fu mu romb dinañ xam ni moo fa jaar, ndax pas-pas bi mu am si wàllu politique, jublu si ngir changer doxalinu dëkk bi, bu nu sukkandikoo si moom.
Ndax ku ne na APR Touba bëgguñu APR, dañ leen a wàcc. Macky Sall ak Touba sawara la ak caas. Li fi maam Serap Fall jële woon muy dal ak mbaxana da koo indiwaat. Serap Fall jële woon na ko fi, mu indiwaat ko ci kanamu sëñ Touba. Te lenn rek moo ñu ci mën a génne, muy maître Madické Niang di taalibe sëñ Touba, bëgg sëñ Touba. Benn laabir na, xolam rafet na, bu dee expérience moo ko ëpp ñëpp, moo njëkk ci Ablaye Wade te moo ci mujj. Digganteem ak Ablaye Wade rafet. Murid yi yéen a jën amoon ci Ablaye Wade, kenn dong lañ ko mën a ferale rongoñu Ablaye Wade, muy jàppale maître Madické Niang 24 février, 24 février mu jàll premier tour, incha Allahu rabbi.
Di un homme de conviction, ndax lu mu dugg da si dem ba jeex. Diirub bi mu taxawalee mouvement Réccu ba léegi, mësul nangu négociation wala sax approché parti au pouvoir. Doon nag seet di xool ba gis ni kat nag le candidat idéal, sunu sukkandikoo ba tey si ay kàddoom, mooy maître Madické Niang, ndax moom nee na kat lu muy def dafay jiital Serigne Touba. Waaye nag gis na kat ni Madické Niang bi moom dundam yëpp Serigne Touba la, te nag programme moom bàyyi na si xel sénégalais yi, jullit yi ak yoonu Mouride.
Parce que sëñ Abdoulaye dane ku liggéeyal sëñ Touba, taalibe yi ñoo lay fay, te maître Madické Niang dafa liggéeyal sëñ Touba. Ndax sëñ Bay Jaxate dane bañ ne ko loo xalaat ci élection yi, dane singóoru ma sàkkaale min bu bis ba jotee ma sànnil ke ma neex del si ci fàllu. Ku mel ne Ablaye Wade nag daa teel a xam loolu, topp sëñ Touba, yemalewu ko dara. Tànk yooyu la maître Madické Niang topp, parce que ñun ñii di ko liggéeyal, bu ma déggee ñuy wax ay retaan damay jàpp, waaye ñun ñii di ko liggéeyal di ko jàppale, xam nan cofeel bi Touba am ci moom. Te leer na Yàlla, leer na Serigne Touba, fépp fu murid yi tegoon Ablaye Wade teg nañ ko fa, ndax li Ablaye Wade daj ci murid yi lépp, maître Madické Niang la ko àndal. Bu Ablaye Wade réussir 95%, maître Madické Niang la àndal lépp. Te murid yi ku leen liggéeyal, Serigne Touba moo koy fay. Ku liggéeyal Serigne Touba, murid yi ñoo lay fay. Lii nag mosali la rek.
Serigne Moustapha Diouf Lambaye jàpp nanu ni jamono jii de bu doon oto ñu ni mooy moteuru coalition Madické 2019 ci Touba, ndax nag jeunesse yi dañ ko déggal. Fépp ci Touba am na fa ay cellules yi nga xamante ni dañuy déglu rek waawam, ñu topp ci ginnaawam. Sëriñ bi également jàppale bi mu yàgg di jàppale jigéen ñi tax na tamit bu wootee ñëpp dañuy ñëw. Waaye tamit sëriñ bi amul ay militants, ay fidèles la am. Moom la ñu gëm, topp ko, ndax moo leen ko wan ci pas-pas, ndax depuis bi mu àndalee ñoom ba léegi mësul changer doxalin ci wàllu politique. Loolee di ay seede yu responsable yi am. Mel na ni ci boulevard Ndoyeen liñ doon xaar mooy caravane Serigne Moustapha Diouf Lambaye, di ñayu xare ci wàllu politique, ndaxte nag bu fekkonte ni dañuy bind histoire ci diwaan bii de, kenn du ko fi bàyyi, ndax nag bi njiitu réew mi di président Macky Sall accès moo njëkk a jóg ni kat ñoom dañoo rëccu. Rëccu boobu de di nag mouvement bi nga xamante ni ñu ni leen dong moo leen tax a jóg, mooy diwaan bi composé mbàkke mbàkke yu bari, cheikh su bari, mais également des jeunes acteurs ak tamit ay mag yu yëngu secteur informel bi, secteur professionnel bi. Fii nag ci boulevard Ndoyeen, mobilisation bu impressionnante la sëriñ bi jiital, ñëw nag xal ànd ak ay garde corps am. Public bi yëpp bàyyi ko xel, ndaxte nag kii ñëw jàpp nañu ni la mu waxoon maître Madické Niang noonee la ko matale à travers son mouvement bi mu tuddee Réccu, ndaxte ay ndaw yu am engagement, ginnaaw bi mu leen jàppale ñu am carte d'identité biométrique, waaye ndaw yoo xamante ni doon nañu également ay sentinelle, ndax ndaw yooyu ñooy wàcc ci terrain bi di amal sensibilisation ci vote bi, ñu mën ko jaarale ci yoon. Ndaw yooyu ñoo teewaat fii nii ngir nag sargal maître Madické Niang seen diggante ak Serigne Moustapha Diouf Lambaye. Meeting bi doon meeting bu mag, premier jour ouverture campagne, mouvement Réccu desu ci ginnaaw, fas yéene nag wàccaat ci terrain bi comme ni mu liggéeyoon ba ak ci fii, xàll yoon day gën a dàbbali. Bu nu sukkandikoo ci personne morale bi di Serigne Moustapha Diouf Lambaye, nee na kat ñoom xam nañu Touba, miin nañ ko, kenn du leen ko waxaat, fan doon jaar la ñuy jaaraat, maanaam mooy ndam lu set. Bu nu sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom, ndax nag Réccu moom fu mu bokk nan fa xalaat victoire, te victoire boobu jàpp na ni mi ngi ci loxo yi Madické 2019.
Song nan ñu ma dàq leen ay yoon yoon, fu ne la ñuy jëm, waaye du ci seesu mouvement Réccu. Bi nu ma gisee ma ànd ak Madické Niang moo tax ñu tey ci moom. Ñun moom geetaru nañ ba taxaw, 28 lañ dëkk plein ville, waxtu bu nekk dàqe nañ leen. Ñun moom dañoo pare pour tay la son bakkan. Madické Niang fii leen ko teg, taalibeeb Sëñ Tuubaa la. Soo demee Tiwaawan am nañ seen piir. Man Macky Sall mooy candidat franc-maçon yi ak français yi, Mouride yi maître Madické Niang sunu candidat, te kii leen ci teg. Lu ñu yéene bu nu amoon ci Ablaye Wade dinañ ko eggale ci maître Madické Niang, te ku nu ko nar a yàqal ñu jaar sa kaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li wóor te wóor mooy am na waajoo xam ni dafa doon wax dafay ñëw fii ndëkk ma. Ba mu ñëwee, lu jiitu may ñëw fii, jël na ay bagaasam ba dem. Am na jël na ay bagaasam ba dem. Rusloowu leen ma, bëggal ngeen ma, te xam naa kan ngeen ma jàppe, mooy Cheikh Mat Bamba ngeen ma jàppe. Kon jërëjëf Sëñ Touba.